Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu Boroom mu defal nu tawfiq, defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, alhamdulillah, tey inshaa Allah sunu fàttali mi ngi jëm ci benn xadiis. Xadiis bi ñu koy tuddee as-sab'ul mubiqaat. Sab'ul mubiqaat, maanaam juróom ñaar yi nga xam ni dafay alagaate, maanaam juróom ñaar yi alag doomu aadama adduna ak alaaxira. Juróom ñaar yi nga xam ni day alag nit ki adduna ak alaaxira. Yooyu juróom ñaar nag lu mat a xam la lool. Loolu mooy sunu fàttali tey inshaa Allah. Ab xadis la boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, yal na ko Yàlla gërëm. Xadis bi ci boppam, Buxaari yu ak Muslim yépp solo nañ ko. Dafa am bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di wax ak saxaaba yi ni leen: na ngeen wattandiku juróom ñaar yi nga xam ni day alak nit ki àdduna ak alaaxira. Loolu juróom ñaari bàkkaar la ci jublu. Juróom ñaari bàkkaar yooyu nag lañu bëggoon a leeral, su ko defee ñun ñépp ñu ànd xam ko. Gannaaw buñ ko xamee ba noppi nag, nu wattandiku ko comme na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wattandiku loo woon saxaaba ya. Ndax kat juróom ñaari bàkkaar yii day alak nit àdduna ak alaaxira. Luy alage nag lu mat a xam la lool ngir ñu mën ko wattandiku. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee na ngeen wattandiku juróom ñaar yii di alage, saaba yépp dañoo booloo ni ko: yow yonentab Yàlla bi, yaa rasulallah, wa ma hunna? Yooyu juróom ñaar yan lanu, yan la? Yooyu juróom ñaar day bëgg nañ koo xam ndax ñu wattandiku ko, yan la? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen liiral, di leen waxal yan juróom ñaar la. Juróom ñaar yooyu nag laa bëggoon a fàttalante ak yéen. Kon dama koy liir benn benn, nu bàyyi ko xel bu baax insha Allah. Ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee bañ ne ko yan la, dafa njëkk a wax ni ba ca njëkk mooy al ishraaku billah, mooy bokkaale Yàlla. Juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ni daf lay alag àdduna ak alaaxira, ba ca njëkk mooy bokkaale ak Yàlla. Bokkaale Yàlla nag mbir la moo xam ni mbir la mu garaaw lool lool lool. Sunu borom jéppi ko lool, sunu borom tuddee na ko ak tooñ. Nee na képp ku ci nekk yaa ngi tooñ. Bokkaale Yàlla mooy bàkkaar sël, maanaam sël bàkkaar bi nga xam ne sunu borom du ko jéggale. Yàlla wax na ci Alquran ni: inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. Yàlla nee na: man Yàlla seen boroom day duma jéggale mukk bokkaale Yàlla, duma ko jéggale, waaye nag leneen lu dul bokkaale danaa ko jéggale nag, ci la ma ca neex mën naa koo baale. Yàlla dellu wax ni képp ku bokkaale Yàlla sos na bàkkaar bu màgg lool lool lool. Kon loolu lu mat a wattandiku la. Bokkaale ci boppam, Yàlla waxoon na yonent Yàlla Isa ni ko: waxal sa gaañi ne leen innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lilzalimina min ansaar. Nee na ko Isa, waxal sa gaañi ne leen li wir te wir mooy képp ku bokkaaleek Yàlla na xam ni Xaraamal na boppam aljanna, waaye nag warlul na boppam sawara. Te tooñkat yii di bokkaale ëllëg yowmal qiyaam kenn du leen dimbale ci kanamu Yàlla. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Loolu mooy bokkaale. Bokkaale ci boppam sun borom da ko misaal misaal mu garaaw lool, bokki jullit yi nu ko bàyyi xel, déglu leen. Yàlla wax na ci alquran ni wa man yushrik billahi fa ka annama xarra min alsamaai fa taxtafuhu altayru aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Allahu akbar. Yàlla nee na képp koo xam ni bokkaale na Yàlla, Yàlla ni mu ko misaalee nee na képp ko bokkaaleeg Yàlla, nee na dafa mel ne danga jàppoon ci asamaan, masalan danga jàppoon ci asamaan, asamaan si ni mu kawee, masalan tawxiid mooy asamaan si. Képp ku jàpp ci tawxiid ba mu yàgg nga bàyyi ko dem di bokkaaleeg sunu boroom, wala sax yaa ngi ci tawxiid di bokkaaleeg Yàlla, bokkaale day yàq tawxiid ji. Waaye sunu boroom nee na dafa mel ne que dangaa jóge ci kaw asamaan bàyyindi ko di daanu. Nee na bàyyindi ko di daanu, daanu googu ngay daanu nag, picc yi seen la ngay daanu ak seegoo ci suuf, picc yi yépp daw kar la di la cuqat cuqate sa yaram wi, di ko cof di cuqati yaram wi, ku ne cuqati dem saw yoon, di cuqati ba mujj gi nga jeex takk, kenn xamatul foo jëm. Yàlla mu ni wala sax nga mel ne koo xam ne dafa jóge asamaan, ngelaw li di la nguute mbaay, maanaam ngelaw li di la mbiccoo mbaaloo, di la sànni fee, di la sànni fee, ba mu yàgg rek mu sànni la ci palaas bu sori lool ba kenn xamatul foo ne. Yàlla mu ni bokkaalekat yi noonu lañ mel. Picc yooyu di la cuqati nag, loolu mooy seytaane yi ànd ak yow. Kii bokkaale ak suñu borom day ànd ak ay seytaane, seytaane yooyu ñoo koy rafetalal jëf yi ba mu foog ne lim nekk lu baax la. Loolu mooy danger bokkaale. Boo ci xasee ba nuur, dootoo xamati luy sun borom, dootoo xamati luy tawxiid, da ngay réer carrément, te mboolem loo doon jëf ci lu baax lépp day yàqu. Yàlla sun borom noonu la ko waxee. Kon yonent bi nee na bàkkaar bi njëkk ci bàkkaar yooyu di alak nit ki àdduna ak alaaxira mooy bokkaale. Kon leer na foofu, mooy bu njëkk bi. Nee na ñaareel ba mooy as-sixru, njabar. Njabar ñaareelu bàkkaar bi nga xam ni mooy juróom-ñaar yi alak nit ki àdduna ak alaaxira, ñaareel bi deuxième position mooy njabar. Njabar mooy ñi nga xam ne nee na ñooy dañoo toog ci béréb, ay nit ñëw fa di bëgg a njabar seeni mbokki nit. Defal ma kii mu dof, defal ma kële mu bëgg ma, defal kële dootul xamati fu mu jëm, daajal ma kii bu mu fi jógeeti, doomi diw ja nekk Europe bu mu ñëwati, yu mel noonu. Loolu mooy njabar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaareelu bàkkaar yi ma leen di limal mooy njabar. Waxuma la sax jëmmi njabar ji mbokkum jullit, jëmmi njabar ji waxuma la ko, waaye kiy dem ci moom sax suñu borom da ko jéppi faf. Waxuma la moom de, mais kiy dem ci moom rek. Xoolal benn xadis a ngoog boo xam ne Muslim moo ko soloo. Xadis bi ci boppam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni man ataa arraafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatun 40 laylatan. Yonent bi nee na képp koo xam ne dem na ci ab njabarkat laaj ko am mbir, yonent bi nee na kooko Yàlla du ko nangul julleem li feek 40 fan di mat. Allahu akbar. Maanaam yow mi dem ci njabarkat bi képp laa la wax de, sunu borom dalay jéppi jéppi goo xam ni 40 fan boo jullee mun la bëgguma. Gis nga beneen am na beneen sax boo xam ne sunu borom foofu la la gën a jéppee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man ataa arraafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Yonent bi nee na képp ko dem ci gisaanekat wala ab njabarkat ngeen di waxtaan, lim lay wax nga di ko dëggal, mu naan la gis naa nangam nangam dina am, nga naan ko dëgg la kay, dëgg la kay. Moo xam mu nekk ci télé nga di ko seetaan naan ko dëgg la, moo xam ci rajo lay wax nga naan ko dëgg la, moo xam ci téléphone, moo xam nga toog ak moom muy wax nga naan ko dëgg la, yépp benn la. Yonent bi nee na su fekkee yaa ngi koy dëggal ci ay waxam, Mboolem lu Yàlla wàcce woon ci Muhammadun Rasulullah, yow moomu weddi nga ko yow. La ilaha illa allah. Loolu mooy ki cay dem. Waxuma la sax njabarkat bi ci boppam. Xam nga masalan su fekkee da nga nekk ci kër gi ak sa wayjur wu góor, nga ne ko bàyyi dama bëggoon a dem béréb sàngam, mu ne la mukk bul dem, boo demee bàyyi naa la àdduna ak alaaxira. Kon xam nga ni sa baay bañ na béréb ba nga jëm lool. Kon nag yow mi bàyyee gut lay avertir ne la bu fa dem, boo fa demee ma bàyyi la. Kon sunu borom moom jéppi na lool njabarkat bi, moom bana ko moom. Waaye nag yow mi nga xam ne ab jullit nga te bàyyeegu la, dalay avertir ni la boo demee 40 jours boo jullee bëgguma. Bu waxee nga ne ko dëgg la, weddi nga lu Yàlla wàcce woon ci Muhammad. Loolu mooy njabarkat bi. La ilaha illallah. Yàlla nu ci Yàlla musal. Moo tax sunu borom def ni leen wala bi sama charaw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Yàlla mu ni njabar gi ngeen jëndee tawxiid, waroon a wéetal sunu boroom, waroon a jaamu Yàlla ci dëgg-dëgg jaamu Yàlla, waroon a topp Yàlla ci ay bëgg-bëggam, ngeen bàyyi ko dem di doon ay njabarkat. Yàlla mu ni li ngeen jënde tawxiid bon na, ñaaw na, waaye nag da ngeen a xamut. Su ngeen xamoon dëgg li ma leen waajal, du ngeen topp njabar bàyyi tawxiid. Kon ñaareelu position mooy njabar ci bàkkaar yi nga xam ni day alak nit ki àdduna ak alaaxira, nan ko bàyyi xel bu baax. Ñaar yi ma jot a waxagum yépp nag du la alak dong alaaxira de, àdduna la lay jëkk alak doog la alak alaaxira. Noonu la mbir yi demee. Ñetteel ba mooy qatlu nafsi allati xarama allahu illa bil xaq. Rey bakkan, maanaam rey nit koo xam ni sun borom xaraamal na ko ko rey, nit koo xam ni islaam joxewul ndigal mukk ñu rey ko, kooku ku ko rey te tey ko, kooku mooy ñetteelu bàkkaar bi nga xam ni dalay alak àdduna ak alaaxira, te yonent bi wattandikuloo ñu ko lool. Yàlla sunu borom wax na ci lu mel nii. Yàlla nee na wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaaban azima. Laaye ji doy na sëkk ci ñi nga xam ne ñi nga rey ay nit te tey ko, doy na sëkk ñu bàyyi ko xel. Yàlla nee na képp ko rey ab jullit te tey ko, nee na ak payam mooy jahannam. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Bi ko sun borom waxee daf ni xaalidan fiiha, te dafay sax nag bu xasee ba dugg jahannama ci rey gim reyoon kooko du fa génnati mukk nag, dafay sax foofa ci jahannam. Loolu bu ci Yàlla sun borom yemoon loolu rek dafa metti, waaye sun borom teg ca mu ni wa ghadiba allahu alayhi, te kooku day sun borom mere na ko lool, sun borom mere na ko lool lool lool. Bu ca yemoon sax day daal di metti, waaye sun borom yemu ca mu ni wa laanahu, te sun borom dana ko rëbb, du ko yërëm mukk, du ko defal benn jàmm ci àdduna ak alaaxira, du am jàmm, sun borom du ko may jàmm, du ko may tawfiq, du ko may yërmande, da koy rëbb rek. Ndax jeex na? Déedéet. Yàlla mu ni wa aadda lahu adaban azima, te sun borom dana ko waajal mbugal mu metti loo xam ni duma ko waxagum fii ci àdduna, dama koy bàyyi ba mu dikk. Bi ci gën a woyof mooy tàbbi jahannama. Kon loolu mooy ki nga xam ni mooy rey nit a tey ko. Loolu nag képp kuy rey nit a tey ko, agresseur yi ci lañu bokk, ñi nga xam ne dañuy violer ay nit rey leen ci lañu bokk, ak ñi nga xam ni ñi ngi joxe ordre pour ñu dem rey diw, ñooñu ñëpp ci lañu bokk. Kon nit kenn du ko rey, nit kenn du ko rey te tey ko, rawatina nag ab jullit. Yàlla dafa fonk doomu aadama fonkel goo xam ni soo reyee benn bakkanu doomu aadama ci tayeef dafa mel ne Yàlla nee na rey nga àdduna yépp ci degré bi ni mu toll ci sun borom. Sun borom fonk doomu aadama ba nee na benn doomu aadama soo ko dundalee daa mel ne nga dundal àdduna yépp. Noonu la ko sunu borom misaalee ci alquranul karim. Yàlla nee na wa man yaqtul, waaw déet, wa man yaqtul laa jàng léegi. Yàlla nee na man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasaadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia. Yàlla nee na képp ku rey bakkan Te tey ko, te tey ko, te bakkan ba kenn waru ko woon a rey. Wala ngay yàq ci àdduna di fi indi ay bokkaaleek njabar, mooy aw fasaadin fil ard, di fi indi bokkaale di ko saxal, di fi indi njabar di ko saxal. Yàlla mu ne nag kooko dafa mel ne dafa rey waa àdduna yépp ba nu jeex. Waaye nag ku dundal doomu aadama, maanaam doomu aadama jii day may nga ko jàmm, dimbali nga ko, sauvé nga ko ci situation yu metti, Yàlla sun borom nee na day mel na ne dundal nga àdduna yépp ndax bëgg naa ci yow. Kon rey nit te tey ko mooy ñetteelu bàkkaar ci bàkkaar yi nga xam ne day alak nit ki, te yonente bi alayhi salaatu wasalaam wattandiku loo ñu ko lool. Ñeenteel ba mooy aklu riba, lekk riba, te mu gën a bari nag lool. Gis nga yi ma jot a wax muy bokkaale, njabar, rey nit te tey ko, lekk riba, yii yépp dafa bari lool ci suñ réew mi. Malheureusement fi la nu dëkk, fi la nu juddoo, fi la nu yaroo, fi la nu màggee. Waaye li ma jot a waxagum ak a fay bari lool, muy bokkaale, muy njabar. Benn bu ci nekk dañoo dem ba di ko fësal ci rajo yeeg ci télé yi ba ci réseaux sociaux yi. Nit maanaam ci miim réew la nit sañ a toog ci télé mbaa ci rajo di saxal bokkaale, ñépp di kontaan ca la muy wax ak la muy def. Ci miim réew la nit sañ a toog ci télé mbaa ci rajo di saxal njabar, ñépp di ca kontaan di ca bëgg. Ay nit di ko woo di ko laaj ay mbiram, muy wax ñu naan fekk waxagul kenn xamagul luy xew ci bés bi parce que di waxagul. La hawla wala quwwata illa billah. Waaye ci mim réew la ñuy rey nit, ka ko rey dara du ko ca fekk ndax ña ko yebal ñoo war a àtte. La ci gën a bari day am ci sunum réew. Lekk riba bari fi lool lool lool. Moom riba nag nit ñi bari guñ ko baril ak woyefal guñ ko woyefal bokk na ci bàkkaar yi gën a garaaw ci àdduna tamit alak nit àdduna ak alaaxira. Bokk na ci benn wax rek mooy imaam Malik, yal na ko Yàlla yërëm, nee na liir naa alquraanul karim ba alquraan jeex, te alquraan mooy waxi sun borom. Nee na liir naa alquraan ba alquraan jeex, ma tafsir ko ba dégg ko ba xam ko, mësuma ci gis fenn fenn fu Yàlla déclaré la guerre lu dul ku jëfandikoo riba. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Benn bàkkaar rek la sunu borom déclaré guerre ku ko def muy riba. Loolu doyoon na sëkk ñoo xam ne riba bokk na ci bàkkaar yi gën a garaaw. Moo xam banque ba Sénégal moom mboolem banque yi fi nekk, xanaa banque islamique wala boog yi ma jot a xam yépp dañuy jëfandikoo riba. Nanu ko bàyyi xel bu baax. Wala boog bépp banque buy jëfandikoo riba dañu koy tuddee nag intérêt. Kay ma lebal la 1 million nga fay 1 million 500 wala 1 million 100. Kay ma lebal la 100 nga fay 102 dërëm. Yooyu yépp ci xeetu riba yi ci la bokk. Moo tax suñ borom ni mu ko waxee sax daf ni: yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wa daru ma baqiya min riba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fadanu bi xarbi min Allahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ruusu amwalikum laa tazlimuuna wala tuzlamuun. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, ay waay ragal leen Yàlla sunu borom te ngeen bàyyi mboolem loo xam ne riba la ju yokk ci seen alal. Lu rax ci seen alal ci riba rek sànni leen ko ca àll ba, bu leen ko jël, bàyyi leen ko su fekkee ay jullit ngeen dëgg. Yàlla mu ni su ngeen lànkee nag jël riba ji, intérêt yi ñuy tuddee intérêt di ko yokk seen alal, ngeen jël ko bàyyi naan du riba, intérêt la, maa ko liggéey nangam sangam, jël ko. Yàlla mu ne su ngeen ko defee na ngeen xam ni taal naa guerre entre man ak yéen, aca nañ ci dem. Yàlla sun borom nee na te du man rek maa far, man ak sama yonent ñooy far contre yéen, yéen ñi jëfandikoo riba. Loolu nag danger la mbokkum jullit. Yàlla ak yonent bi far di xeex ak contre kiy jëfandikoo riba. Loolu jar na képp ku doon jëfandikoo riba wala di jëflante kuy jëfandikoo riba nga bàyyi ko ca àll ba. Waaw kay, tekkiwul nag denc sa alal banque baaxut. Mën nga faa denc, mën nga faa yóbbu, mën nga faa jël, waaye lépp luñ la ca tegal ci intérêt jël ko sànni ko ca àll ba, bul ko laal. Donte da nga koy def ci alalu baytul maal ca jàkka ya, na la sori, bàyyi ko, bu ko jëfandikoo mukk.
Parce que boo ko jëfandikoo yaa ngi xeex ak Yàlla ak yonentam. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala waxaat na ne yaa ayuha alladina amanu laa taakulu riba adaafa mudaafatan wattaqullaha laallakum tuflixuun. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu leen lekk riba de, ak lu mu tuuti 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 bu leen ko laal, rawatina nag bu dee day yokk di yokk di yokk. Kon bu leen ci laal dara, te na ngeen ragal Yàlla bu baax nag, yem ci li ngeen war a am képp te bàyyi riba. Bu leen rax mukk seen alal ci alali riba, parce que daf koy yàq définitivement. Ni mu ko yàqee, misaal bi mooy dafa mel ne nga jël benn kaasu soow sotti ci kaasu deret, kenn dootul xàmmee soow la wala deret la. Alal noonu la mel, boo ci raxee riba rek kenn dootul xamante lu mu doon. Loolu mooy riba, mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi ci bàkkaar yi nga xam ne day alak doomu aadama àdduna ak alaaxira mooy lekk alalu jirim. Ba tey dafee bari alalu jirim. Nit kii day ay waajuram génne nañ àdduna bàyyi kook alal, moo xam najaay ja wala baay ju ndaw ja wala mbokk ya ñëw fexe ba jël alal ja lekk ko bàyyi ko. La hawla wala quwwata illa billah. Loolu ngeen di woyefal, woyeful mukk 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 mukk. Lu tax woyeful? Sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ni inna alladina yakuluuna amwaal alyataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira. Yàlla nee na ñépp ñi nga xam ne dañuy lekk alalu jirim ñi ci tooñaange. Yéen a ngi lekk alalu jirim yi ci tooñ, da ngeen ko ëpp doole rek, wala kenn gisu leen rek, wala ñu dénk leen ngeen yara ko, ngeen di jël alal ji ca koppat di lekk. Yàlla ne na képp ku ko def na xam ne la muy lekk ca biiram sawara lay doon. Dafa mel ne ku tiim sawara di tibb ci sawara si di lekk. La hawla wala quwwata illa billah. Te yemul foofu de, Yàlla mu ni wasa yaslawna sa'iran, te ñooñu kat danañu tabbi sawara, danañ jaaru ji sawara, danañ fa tabbi di lakk ca biir sawara bu ëllëgee yawmal qiyaamati. La hawla wala quwwata illa, Yàlla nu ci Yàlla musal. La ilaha illa allah. Yàlla sun borom wax na ci alquran ne wa yasaluunaka an il yataama qul islaahun lahum xayr wa in tuxaalituhum fa ixwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walaw shaa allahu la anatakum inna Allaha azizun xakim. Yàlla nee na daf ne ko Muhammad, danañu la laaj ci mbiri jirim, waaye buñ la ci laajee neel yéwénal ci ab jirim day mooy yiw, maanaam baaxal baax jëme ci ab jirim, yar jirim, di ko dimbale, di ko taxaw, di ko toppatoo, di ko aar, di ko sàmmal alalam ak boppam. Loolu day aw yiw rekk lay jur. Yàlla nag mu ni su fekkee da ngeen a ànd ak ñoom, jaxasoog ñoom ngir jël seen alal liggéeyal leen ci, ah baax na, seeni bokk lañ. Yàlla nag nee na xam naa ñi nga xam ne ñi ngi baax jëm ci jirim ñi ak ñi yàq, ñépp xam naa leen. Su neexoon Yàlla mu xaraamal ku laal benn dërëmu jirim, même bu dee da nga koy commercial, waaye Yàlla mu ne yaatal naa ngir ngeen yombal. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy ko xereñ lool. Kon bu leen laal alalu jirim mukk, ndax da leen di alak ëllëg yawmal qiyaam, alak leen ci àdduna. Loolu mooy juróomeel bi. Juróom-benneel bi mooy attawalli yawma zahf, maanaam daw bésu xare. Xare jot na, jullit ñépp taxaw jàmmarloog yéefar yi, yow ngay daw, di ab jullit di daw. Liñ war a njëkk a xam mooy li tax suñu borom def lii di bàkkaar di kirim, day wane ne ab jullit devant ku dul jullit, jullit ba dafa war a wane force, dafa war a wane doole. Maanaam jullit warut a taxaw ak yéefar di daw di ko wan ginnaaw, parce que loolu ruseel la, loolu gàcca la. Jullit ci kanamu ku dul jullit, jullit bi moo ko ëpp ci lépp, moo ko ëpp ci lépp. Loolu la sunu borom dogal. Maanaam ki nga xam ne gëm na Yàlla ak yonentam te dëggal leen, taxaw ci kanamu ku gëmul Yàlla ak yonentam, kooku lu muy daw? Lan la ko kële ëppalee? Kële amut Yàlla te moom am na Yàlla. Kële amut Rasulullah te kii am na Rasulullah. Kële amut tawxiid te kii am na tawxiid. Kële amul dara ci mbaax te kii am na ak mbaax. Kon wërta daw. Kon Yàlla ngi wax wa jullit ñi ni leen dëggal leen seen bopp fu ngeen mën a nekk, parce que yéen laa àndal. Yàlla ànd naag ña gëm Yàlla ak ña ragal Yàlla. Loolu la Yàlla wax. Kon benn jullit wërta taxaw ak ku dul jullit di daw di ko wan ginnaaw ci lépp nag. Moo tax Yàlla mu ni yaa ayyuha alladina amanu Ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum al adbar wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaxarrifan li qitaalin aw mutaxayizan ila fi'atin faqad baa bi gadabin min Allah wa mawaahu jahannamu wa bisa almasir. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen dajeteeg ñi nga xam ne gëmunu Yàlla doon ab mbooloo di xare, bu leen wane ginnaaw mukk, en avant rek, en avant, ci kanam rek, bu leen wane ginnaaw de. Nee na képp ku leen wan gannaaw nag, ku dul koo xam ne da ngay wër ginnaaw pour jéem leen a créer problème wala ngay wër ginnaaw pour créer beneen mbooloo, lu dul loolu ku wane ginnaaw ngir daw, na nga xam ne sunu borom mere na la lool. Yow ci sa bopp war lool nga sa bopp merum Yàlla sunu borom, te sa place ëllëg mooy jahannam, te sa mujj ñaaw na lool. Loolu mooy crime bi nga xam ni képp ko taxaw ñu war a jàmmar la ko yéefar yi da ngaa daw, loolu mooy li la sunu borom tegal. Kon sa alkande àdduna lay doon ak alaaxira, mooy juróom-benneel boobu. Juróom-ñaareel bi nag mooy xadful muxsinaati al muminaati al gaafilaat. Xadful muxsinaati al muminaati al gaafilaat, maanaam xas jigéen ju baax ju ragal Yàlla. Allahu akbar, ndeysaan. Malheureusement juróom-ñaari bàkkaar yi ma wax yépp dafa bari ci suñ réew. Xanaa bu bi ma wax sànq muy juróom-benneel bi, waaye bi ci gën a bareeti sax mooy bi ma mujjee wax di juróom-ñaareel bi, mooy gis jigéen ju baax nga di ko tuumaal, di ko sànni ay baat naan ki njaalookat la. Yenn saay nit toog ci béréb, jigéen romb ko, doon ku yiw ndeysaan, doon ku baax, nga dégg ñu naan ah kii day jinnikal rek, kii ni mu bonee, barki démb laa ko gis béréb sàngam, ah kii, ah góor ñi duñ ko nangam, góor ñi dañ koy nangam sàngam, kii du jóg ci góor ñi, kii góor ñi du jóg ci moom. Te yow loo ci xam, yow miy wax loolu loo ci xam mbokkum jullit? Te loolu xanaa xamoo ni yonent bi ne na bokk na ci bàkkaar yi alak nit ki àdduna ak àllaaxira. Yàlla teg na ci ay kirim yu metti lool àdduna ak àllaaxira. Yàlla wax na ci alquran nee na walladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam ya'tuu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiquun. Gis nga Yàlla nee na ñi nga xam ni dañuy sànni tuuma ci jigéen ñu baax ñi ragal Yàlla yi. Xam nga jigéen ndeysaan xol bi dafa oyof, dafa gaaw a jooy, ndeysaan xel mi li ci gën a bari matut. Kon su góorgóorloo ba bëgg baax ndeysaan bu ko sànni tuuma yaa axi. Ay waay, jigéen ju baax ju ragal Yàlla, conseiller ko, dimbale ko, jàppale ko, sàmm ko, aar ko comme ni ko Yàlla aaree lay boppam. Yàlla bëgg na aar jigéen ba ne ko muural saw yaram. Kon bu góorgóorloo di muur aw yaramam, bàyyi ko ndeysaan. Même boo ko xamaloon lu ñaaw yaa axi, suturalal sa mbokkum jullit mu jigéen bi, amul doole amul kàttan, suturaal ko même boo ko xamalee lu ñaaw. Rawatina nag boo ko xamaloon lu ñaaw di ko tuumaal. Yàlla mu ni képp ko def loolu te ba mu koy wax amul dara lu ko ci leer, amul dara dara lu ko ci leer, Yàlla ne na kooku na ngeen ko dóor 80 yat, 80 coups, na ngeen ko dóor 80 coups. Te kooku lu mu waxati ci àdduna bu leen ko gëm, ndax du ko baax. Te Yàlla mu ne ñooñu ñooy kàccoor yi dëgg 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 dëgg. Gis nga loolu la Yàlla wax, képp koy tuumaal jigéen ju baax ju ragal Yàlla. Yàlla dafa bañ, dafa bañ ku kuy tuumaal nit, waxuma la sax jigéen bopp dongo, mais nit ku baax kese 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 nga di ko tuumaal rek, yow yaa ngi ci danger bu rëy. Yàlla wax na ci même saar woowu ni inna alladina yuhibbuuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Yàlla ne na ñi nga xam ni dañuy wër rek di siiwal ay ñaawteef ci biir jullit ñi, di siiwal ñaawteef ci biir jullit ñi, moo xam def nañ ko wala defuñ ko, yaa ngi koy siiwal daal. Même buñ ko defee yaa ngi koy siiwal laa wax de. Yàlla mu ne képp ku ko def na xam ne am na mbugal mu metti àdduna ak àllaaxira. Loolu dafa doy, dafa leer. Kon képp koo xamal sa mbokkum jullit ñaawteef, suturaal ko, noppil, yow wax ko lum la jural, juralu la njariñ àdduna, juralu la njariñ àllaaxira. Te noppi gi dana la jariñ àdduna, jariñ la àllaaxira, ndax Yàlla nee na ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla suturaal la àdduna ak àllaaxira. Rawatina nag ku deful dara, yëgul tinul, nga di ko tuumaal, ab sàcc la, njaalokat la, gis naa ko béréb sàngam, kii nangam, kii alalam ji, kii yaa axi, loo ci xam, loo ci xam? Gis nga yonent bi nee na ku téye saw làmmiñ Ma garanti la aljanna. Ñu baree bari ëllëg yowmal qiyaam la leen di tabbal sawara, seen làmmiñ moo koy def. Wax baaxut, même boo xamee ñaawteef, nëbb ko, suturaal ko, Yàlla suturaal la. Kon rawatina boo ko xamut, tëjal sa gémmiñ. Kon loolu mooy juróom-ñaari bakkaar yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na ngeen ko wattandiku, ndax daf leen di alak adduna ak alaaxira. Waaw kay, kon nag yal na nu Yàlla wërsëgalal topp Yàlla gu wér. Yal nañu Yàlla wërsëgal ñu mën a wattandiku ak mooy Yàlla. Yal nañu Yàlla musal ci mboolem bakkaar ak mooy Yàlla bu ni alak àdduna ak alaxira. Yal nañu Yàlla suturaal ba nu mën a sax ca siraatal mustaqim. Yal nañu Yàlla defal tawfiq. Yal nañu Yàlla defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.